Ñu wax it ci leneen ci lu soxal peut-être wàllu agriculture ak visite bi nga xam ni docteur Mabouba Diagne di ministre bi daal na koy amal foofee nga xam moom mooy ci diwaanu Kaffrine ak Diourbel, ci ay kilifa diine yoo xam ne ay hectares la ñuy bay. Mu nekk loo xam ni Hadj Mansour, ndax bu fekkoon ñu bari comme ñoom def nañ ni ñu def, souveraineté bi ñu daal di bëgg duñ ko mën a jot.
Ok, boo demee ci Mabouba, mi ngi demoon ci toolu sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad, kilifa diine gu mag gu baax googu nga xam ni ku ko xam ci liggéey doom nga ko xamee. Mu doon ne ko itam ca way juróom wa sëñ Abdou Lahad Mbàkke bi nga xam ne nangoo liggéey ak nangoo bay ak nangoo def réalisation ak am ay vision ak wan àdduna bi ni Touba dafa war a développer, Touba dafa war a màgg, jox Touba opportunité yi ñëpp dem fa ba noppi mu sécuriser ko, xam gestion d'une ville ci kër mag moom daaray kaamil, participation Touba ci rencontre bi amoon ci Istanbul, et cetera, et cetera. Sëñ Sidi moom doon kilifa tey ci yoonu murid, kilifa bu mag ci wàllu liggéey, mu dem bay 1000 hectares, 1000 hectares.
Lu ndaw de.
Tey bu fekkoonte woon ni ab étranger moo ko fi bay, dañ koy wër di ko seetaan, wala boo demoon Nigéria gis ko fa, ñun la Olusegun Obasanjo bay na 1000 hectares, da nga ñëw fi naan eh, mais kooku du nit bay 1000 hectares lay bay def ci biir aviculture, agriculture, élevage, nangam. Xalifa, waxuma la nga dem Xelkom de, demal bustaan gii, bustaan toolu sëñ Cheikh mu sëñ Saliou. Xalifa, amul ku mel ni kooku ci modèle ci wàllu développement. Demal Bogo, toolu sëñ Abdou Karim Mbacké, amul ku mel ni kooku ci wàllu agriculture. Maa ngi fàtte beneen turam laay fàtte, waaye maa ngi jéggulu, sëñ Abdou Hakim, sëñ Sidi, koo ci dem toolam mu wax la ñaata hectare lay bay, la fa nekk ci ay tracteur, la mu fay def ci wàllu investissement, ña fa nekk di liggéey mu di leen dundal, waaye production bi nga xam ne moom lay def, nga xam ne ñooñu dañuy jaadu nguur gën leen a jàppale. Non seulement gën leen a jàppale, mais man xëy na du ma technicien ci wàllu agriculture de, waaye bari na loolu ma ci xam. Comme ni ñuy woowee technicien tey mooy xëy na nga génn ci benn école jox leen diplôme. Donte du ma ñee ko Waaw, moo tax ma ci technicien xëy na.
diplôme.
Du ma technicien ci wàllu transformation wala wàllu business agricole, mais xëy na am na ma ci xam. Tey nitu Yàlla yooyu. Waaw kay, sa jërëjëf, jërëjëf Mar Thioy, sëñ Moussa Nawel laa doon wax, moom laa doon wax. Moom itam modèle la ci wàllu agriculture. Gis nga Xalifa, xëy na duma spécialiste ci wàllu business agricole, mais tey ku mel ne sëñ Abdou Karim Mbacké ci wàllu sésame liñ ciy bay ak sëñ Sidi tool mi nekk 1000 hectares, xëy na méthode bi ñu tàmm di ko liggéeyee mënoo ñëw changer loo leen ko impérativement, dañu koy garder parce que li ëpp ci li ñuy bay dañu ciy dund, dundal ci seen daara yi nga xam ni daara boo ci dem ay junni junni dafa nekk te mënuñoo yalwaan yi, mënuñoo ñaan yi, mënuñoo joytu ji. Mais bu weesoo ci daara yooyu ak li ñu fa yóbbu ak li ñu am ci ay taalibe ak i dongo war leen a dundal, mais agriculture la ñuy def ak récolte bu ama am doole. Récolte boobu nan la ci Sénégal mën a gise boppam? Est-ce que dañuy bàyyi benn businessman ñëw pour jël li sëñ bi bay di ko exporter, wala ndax nguur gi moo war a procéder ci créer ay unité de transformation yu par exemple boo demee Touba, am na fa benn supermarché bu tudd Ñami Dëkk Bi.
Ñami Dëkk Bi. Waaw, rek dafay wax.
Ñami Dëkk Bi, benn Sénégalais moo ko fa ubbi, nga xam ne mu fay jaay lépp produit local la et consommation locale la. Léegi da ngay fexe ba sëñ Sidi liy jóge ci toolam, bu weesoo li ci ndongo yi di jëfandikoo, dañuy fexe ba ñooñu am accès Ci production boobu, en même temps transformé ko, jaayewaat ko Touba, jaayewaat ko Dakar, jaayewaat ko Louga, jaayewaat ko Saint-Louis.
Génn.
Ñu ni ah, mboq mii ñuy jaay fii day mboq la mu ñu bayee ci toolu sëñ Sidi Mbàkke. Mboq mii ñuy bay fii de, ñuy jaay fii, mboq la mu ñu bayee ci toolu sëñ Abdou Karim Mbàkke. Jus xaal bii ñuy jaay de, jus xaal la bu mu ñu ñoree ci toolu sëñ Moussa Nawel. Yàpp naat wii ñuy jaay, yàpp naat la woo xam ni muy jóge ci toolu sëñ Cheikh Saliou. Exemple, gis nga politique boobu dina dem ba finalement Sénégalais yi, lépp lu ñuy consommer ci production yooyu lay jógee, pour ñu commencer ko ci production locale ak consommation locale. Xalifa, fii ak du ñu bay, fii ak du ñu lekk la ñuy bayee Sénégal, mbay dina fi yéex a amee njëriñ. Fokk ñu indi alternative ci suñu consommation. Loolu nag dañuy fekk ñi nga xam ne taxawal nañu ba noppi, ñoom Demba yi am nañu ay grande surface, ñu fexe leen a proposer loo xam ne liggéey la bu ñu defar ba noppi, jóge ci toolu kilifa yooyu, nga xam ne ñoom dañuy tedd ba faaw. Mais li ñuy bay mënoon a tas ci réew mi, bu weesoo mu ci dugal ci ndongo yi ak ci daara yi ba noppi, li ci des fan lay jëm?
Surtout.
Yeneen homme d'affaires ñoo ñëw jënd ko, exporté ko, jaayi ko, wala def ci leneen ak leneen, wala sëñ bi am yoo xam ne ci ay dépôt la ñu koy def. Bu ñu ko defee ci ay dépôt, taalibe yi di ñëw di am ay soxla, ñu leen di jox ci dugub yi, di leen jox ci gerte yi, di leen jox ci soble yi ak yeneen ak yeneen, alors que business agricole la. Business agricole la. Tey man maa ngi jëkk a découvrir defar fromage ci benn bergerie boo xam ni benn Mbàkke Mbàkke moo ko moom. Non, benn Mbàkke Mbàkke moo ko moom, Inzaghi lañ ko doon woowee. Mu ngi am toolam ak bergerie ca côté tob, ca côté fi daara ju mag ji nekk. Nu mu tuddati?
Xelkom.
Déedéet.
Wala du foofu.
Déedéet, boo paasee Louga, fi daara ju mag ji nekk, waaye dëkkub Matar Cheikh Matar Ndoumbé Diop.
Topp bi non, du topp.
Déedéet, déedéet, topp bi moo tax ma koy fàtte. Fi sëriñ bu doon jàngee.
Serigne Boub, waaw.
Fi mu doon jàngee, fi sëriñ bu doon jàngee waaye.
Kokki.
Kokki, voilà, Kokki. Da ngay dem ba jige Kokki. Foofu la toolam nekk ak bergerie. Foofu la ma jëkk a wane nan la ñuy defaree bodi kosom. Bodi kosom mooy fromage bi nga xamante ni moom tey moom la Sénégalais di importe di ko indi fii Sénégal. Foofu ma ko jàngale bodi kosom. Ma ñëw taxaw assister, ñu defaral ma ko foofu, ñu ñam ko foofu, jël bodi kosom bi, non seulement mu nekk fromage, mais ñu jël ko utiliser waat ko, def ci ay beignets, def ci ay croquettes. Nga xam ni benn bodi kosom boobu mën nañ ci jëfandikoo lu bare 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 bare. Yaa ngi comprendre xeetu transformation yu am solo yooyu. Tey bu ñu fexee ba dugal ko ci daara yi, kilifa diine yooyu impliqué wu ci, dafay gën a gaaw, dafay gën a yomb ci gouvernement bi pour ñu atteindre seen objectif, pour ñu toucher seen cible, mooy fexe ba Sénégalais bi di lekk li ñuy bayee Sénégal, fexe Sénégalais bi am alternative ci wàllu ndékki, ci wàllu añ, ci wàllu reer. Fii ak dominé wuñu suñu bopp ci ni suba bu ñu xëyee le matin, pain la ñu war a lekk ak café wala croissant ak café, bëccëg ceebu jën la ñu war a añi, guddi gi doo xam ku amul tuut lekk dibi wala yu mel noonu, ku amul tuut lekk sa mbaxal, parce que dominé guñu wàllu lekk. Xalifa, xanaa xamoon même waxtu lekk sax ci domination la bokk. Même waxtu lekk yi nga xam dañ ñu ko exiger, ñëwul ak dundu doomu aadama. Histoire humanité wàccul ànd ak futu xada Isa incha. Histoire humanité wàccul ak ndékki ak añ ak reer. Histoire humanité, nit moo créé boppam ay waxtu yoo xam ne daf ko war a lekk pour ñu xëy na bay soog yow da ngay xiif. Am na koo xam ne yow lekk jigu ko. Pour nit bëccëgee xaaju journée bi da ngay xiif. Am na koo xam ne xiif lekk jigu ko, wala lekk lu bëri jigu ko. Et pourtant moom la Yonent bi jàngal. Yonent bi ne: nahnu qawmun la nakulu xatta najua, fa ida akalna la nashba. Ñun duñu, ñun aw nit lañu woo xam ne du ñu lekk fii ak xiifuñu, te bu ñu xiifee bay lekk itam du ñu suur. Mais xalifa, boo ndekkee 11 heures bëgg a añ 13 heures, xiifoo.
Déedéet.
Nañu waxante dëgg, mais parce que dafa am waxtu wala not, dafa am waxtu wala dominé. Waxtu woowu moo tax ñu bàyyi fa Laxdari yu di julli tisbaar 14h30, 14h15.
Exactement ça. Ñu déglu ñu ci ay waxtu yoo xamante ni bii ñun dañuy dem ba moomu ci suñu bopp, parce que 12 heures la tubaab bi añ, sieste ba 14 heures 30 muy yeewu. Diggante muy xëppoo ndox jël na 15 minutes wala 20 minutes, digganteem ak bureau 5 minutes. Diggante 12 heures ba 14 heures 30 wala 14 heures et quart, kenn du ko yàqal si sieste am. Alors ñeent nee na sieste leen, parce que seytaane du sieste, donc ñu ñoo gën a mérito sieste. Ban heure la ñuy sieste? Comme yonent bi nee na seytaane du sieste, ban heure la ñu war a añ pour sieste et dem liggéey yi? Ba noppi waxtu tisbaar du ñu raw. Xam nga ni moo tax bu ñu nattaatee suñu dundin, ñun xam ni dañu yóbbaale ci lu bëri lu ñu maîtriser wul, ba ci agriculture, ba ci consommation. Donc ministre bi bu demee foofu seeti sëñ si ci wàllu agriculture ak yeneen modèles yi nga xam ne tudd nañu leen ci wàllu agriculture ak li ñu am yéene def ko ci Sénégal, foog nag ñu fekk si président Diomaye li mu waxoon, muy boole li nga xamante ni bii mooy secteur primaire ak secteur secondaire.
secondaire
Foog ñu bàyyi xale yi créer ay petites et moyennes entreprises pour mën a développer côté agriculture. Foog ñu bàyyi ndaw ñi jàng commercial pour mën a distribuer yi leen li yeneen ndaw yi defar ci wàllu transformation. Très important, Khalifa.
Voilà, justement mu nekk lu am solo. Beneen point muy.